Feeling. Waaw, Eumeu mbër la te Pape Ngom artiste la.
Artiste la simb.
Waaw, moo tax man moom loolu du ma jaaxal ci moom. Saa yu bàkkoo sama xol sedd. Démb damaa ree tuus Eumeu Sène bi yëpp dama ko ree. Ndax tuus mu neex, bàkk bu neex, vraiment. Ñi koy tëggal aussi dooni jàmbaar. Waaw, vraiment tëggal ko cosaan, tëggal ko lu neex. Waaw, rythme séeréer beneen affaire.
Beneen affaire la.
Oh.
Te njug moom. Njug mu ci suuf boobu faa nga am coffre de.
Waaw, non, loolu moom ñun mënuñu ko. Sunu classe gi. Njug boobu moom ku réglé wul mënoo ko.
Ku toogal ci tànk yi.
Non, day boo toogul si tànk yi da ngay boo gisoo Alaaj Mbay.
Kooku jeexal la.
Alaaj Mbay maa ngi moom a yem.
Ay
Alaaj Mbay, Alaaj Mbay ndekete yow din yi li ngay da nga ñuy napp.
Waaw, di nappe.
Yow ndekete Alaaj Mbay yéegoo din.
Day nappe de.
Yow Alaaj Mbay ndekete yow da nga dem si din yi. Ñu vidéo la nga yéeg wàccaat dem ñibbi.
Noonu lay def.
Yow war nga ala war nga ànd ak Eumeu Sène ak sa nawle yooyu ñuy njóog nga ngay jonko.
Ay dul saa nekk ñëpp di jóg.
Ñëpp wàcc.
Waaw.
Ba ci suuf bu ma ko fekkoon sax wàcc. Ngay jóg di jonkoon di wengalu. Alaaj Mbay yaa ma bett. Seex yaa ma Zimo yaa ma bett doo tuus.
Moo kay Du tus ndax moo jël bës njug bi.
Fi toll moo fi ne.
Waaw,
Ba pare nag, mais bu ko gaayee buñ ko critiqué de, nañ ko may jaamam de. Alaaj géwél la.
Waaw, géwël la.
Nañ ko may jaamam de. Géwél la. Bu ko kenn rey. Nekk fii di ñu lu lan la lu muy njuug di rey boppam.
Di rey boppam.
Eumeu Sène am combat na njuug.
Mais moom nee daa blessé quoi ba muy entraîné.
Daa blessé.
La blessé, waaw.
Ci genou xanaa.
Ci genou, waaw, Nee na moo ko teree wàcc.
Moo ko teree flexionné. Moo ko teree wàcc.
Xam moom noo def mu ut fu mu.
Alaaj li la teree wàcc waxoo ko.
Wax ko mos.
Nuyul ma maam Jaara.
Waaw, Jaara bu soo mu baax mi nuyul ñu ko. Am na solo. Ci noonu nag la ñuy jaaree ñëw ci combat bi. D'abord démb présentation bi, ñaari mbëri balaa ñoo dugg ci géew bi mu yàgg na. Ku ci nekk dafa mel ni tegtal la wala lan la.
Waaw, làmb làmb, waaw, buuba nag yow miin nga làmb léegi de. Waaw, làmb ngi noonu. Làmb moom dafa doy waar quoi, dafa bari ay tegtal. Man démb bi ñaari mbër yi, avant ñaari mbër yi di nekk ci géew bi, man maa ngi ci kaw tribune bi. Mais bi président Malick Ngom di wàcc nii di leen indil faño yi.
Faño yi.
Lu rafet.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Kii.
Ma profité ci.
Profité ci nuyu.
Félicité bu baax Malick Ngom ci idée yu mel nii. Fii la làmb toll. Toll nañ ci foo xamante ne nii bu làmb jotee ñaari mbër yu mag yi war nañu mën a def échange de faño. Faño bi jóge CNG. Le président wàccee ko, ñu jox ku nekk fañoom, ñu def échange. Loolu toll nañ foofu quoi. Loolu am na solo. Ba pare na mbër yi am esprit wu di échanger faño yi.
Faño.
Dem defuñu échange bi. Ku ci nekk lañ laa jox sa faño Defuñu échange bi.
nga téye ko.
Eumeu Sène la ñu wax defal échange, moom mu ne du def échange. Eumeu Sène moo échangé wul. Mais Franc pare woon na pour def échange bi. Lii nag ay acte la yoo xamante ne c'est pour fair play. Ñu jàngal xale yii ñëw ne ñun dañuy foo. Waaw, moo tax ñu koy def. Lii benn doom Sénégal la, benn doom Pikine bu nekk bitim réew dem France ñëw jàng. Ñëw am xam-xam bi di ko def. Ànd ak ñu bëri di liggéey. Comprendre nga? Defal na ko ñu bëri, defal na ko ñu bëri. Tey jii équipe nationale bi demoon basket ji, moom mi ngi en collaboration ñoom de ginnaaw départ Majesty. Ndax départ Majesty moo leen di solal. Majesty mooy solal AS Pikine. Groupe boobu la. Doon ay ndaw nag, doon ay xale yoo xamante ni ñi ngi ànd ak ñooñu di liggéey, doon ay jàmbaar. Créé yi yëpp ngir bëgg yokk affaire bi. Ñoom ñoo am idée bi, ñu wax ma ko via Lex, ma wax ko le président Malick Ngom. Malick ne ma loolu amul benn problème. Ñu félicité ko bu baax Malick ci ouverture d'esprit am. Waaw, mu ñëw indi, ñu dem jox ko Malick, ñaari mbëri ñëw échanger ko. Wax ko Mansour Ba aussi mu apprécier ko ci bésam. Parce que bésu jàmbur la, loo ci def rek na nga ko tàggoo.
Na nga ko tàggoo.
Gars yi ñoom ñëpp ñu d'accord ci. Te Mansour sax ci jour làmb ji laa ko wax. Laa ni ko am na faño yu ma jox président, après ñaari mbëri dinañ def échange juste rek pour ñu rafetal affaire bi. Mu ne ma nice, ñu félicité leen ci bu baax a baax a baax. Lii am na solo. Am na solo. Moment bi ñu noppee ba def échange bi ba pare.
Échange faño yi.
Dañuy waaj a seet ñaari mbër yi. Ñuy waaj a seet ñaari mbër yi, nekk te njaago bi pot bi mu yor.
Pot bi mu yor.
Soow mbaam la.
Saw mbaam. Pot bi moo jaaxal ñu bëri.
Nekkate pot bi.
Pot bi.
Paakutuku moo ko jox.
Ba ca fan grand.
Paakutuku bi nekk Grand Yoff moo ko jox. Waaw, mais loolu yëpp làmb la.
Làmb la.
Balla Gaye 2 bi muy bëree Gris Bordeaux def na ko. Waaw, day ah yow tamit ñun làmb ji seetaan nañ ci ay combat di. Seetaan nañ ci 12 combats yooyu.
Waaw, mu ngi noonu.
Mi ngi ni Balla Gaye, Balla Beye numéro 2.
Soo mi far na de ba pare mu daw. Public bi jóg.
Dang Balla Beye numéro 2 ba pare dem jubali ci arbitre bi ne ko seet ma làmb ngi. Léegi Balla Beye numéro 2 bi muy bëree Gris Bordeaux nii la demee. Dafa def loolu. Dem xëppoo ndox. Après ñu seet ko ne ko ñëwal bëre, moom sax neewuñu ko da ngaa niin. Mais kii bi ñu ko seetee day xam ne dafa niin. Léegi nag fii pourquoi Franc tardé làmb ji ba heure bi?
Ba heure bii.
Pourquoi Franc biñ ko nee da ngaa niin nii, su demee day jël juste li nga xam mooy benn morceau ne ko xaaral, am na lu mu dee coach bi ba coach bi génn dem.
Bu ma réalisateur joxaatoon image boobu ma jël ko.
Joxaat ñu image bi foofu.
Réalisateur su ma joxaatoon image bi nga gis Franc bi coach bi di ñëw ci ñoom, am na lu mu ko dee ba coach bi dellu dem.
Eumeu Sène ki delluwaat.
Ñu indi butéel ndox, xam nga ni ndox boo ko defee ci lu niin day gën a far.
Day gën a far. Nii naa bi du gaaw
Mais loolu yëpp dañuy tardel làmb ji. Pourquoi tardel làmb ji? Ndax ay tegtal la.
Mu ni ko def, waaw. Gis nga action baa ngi noonu.
Gis nga action baa ngi noonu. Am na lu coach bi di ñëw di wax Franc am lu mu ko dee mu génn dem. Léegi nag moment bii Eumeu Sène bu doon man xaw ma dara ci làmb, mais bu doon maa ko indi dama naan ko génnal géew bi.
Warul taxaw ci géew bay wow parce que muy commencé wow.
Déedéet, xoolal lii, xoolal, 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 xoolal Franc, xoolal Franc, xoolal lii nii nga sotti ko lii dindiwul, lii dindiwul genn wàllu ndox bi, dindiwul li nekk ci yaramu Franc.
Waaw. Sotti nañ ko ndox bi, waaw.
Léegi dañuy dem indiwaat beneen war ko fomp.
War ko fomp.
Léegi lii yëpp temps, ça prend du temps.
Lu mu dee dee passé na 3 minutes maximum wala mu ëpp ko.
Ban 3 minutes? Lii jël plus de 10 minutes. Léegi moment boobu Eumeu Sène ci géew bi xëppoowul, deful dara lu dul di def ay assouplissement ba pare nekk ci biir géew bi.
Deful dara si.
Te ci biir géewu làmb fa la ñuy jàppee mbër.
Fa la ñuy nangu, waaw, parce que ñu taxaw di seetaan Franc.
Waaw, mais nag li ma la wax ni ay tegtalu làmb la rek, neewu ma la moo am ci làmb ji.
Ay tegtal rek, tegtal, waxuñu moo am ci làmb ji waaye.
Mais maanaam Eumeu Sène fii waa Pikine waroon nañu wax Eumeu Sène ne ko génnal géew bi, nga dem ci ginnaaw ci sa wetu cumukaay, mooy foofu waa ñun ñu toogoon, mu échauffé wu foofu, def ay assouplissement am foofu.
Génnal géew bi. Ñu waa si. Bu amaatee it benn butéel bu mu fa mën a tuuroo.
So xoola mi ngi nee ba tey mi ngi ci géew bi toog, mi ngi nii ci géew, mi ngi nii di dox,
Xoolal mu ngi nee taxaw ba tey. Mu ngi nee di doxantu. Mu ngi nii ci géew bi, mu ngi dox, mu ngi étiré wu.
mi ngi nii di échauffé wu def ay assouplissement am. Léegi fii nag dama man bu doon man maa ko indi dama naan ko kaay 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 kaay, mu ñëw, ma ne ko génnal géew bi, mu génn géew bi, gars yi dem lijjanti, gars yi lijjanti leen lijjanti ba noppi, ñu soog a ñëw. Macha allah.
Parce que fii booy xool mu ngi commencé di wow ndànk-ndànk.
Waa après jox nañ ko benn butéel mu xëppoo ko pour mu xëppoo ko.
Waaw, après waaw, sànni nañ ko benn butéel pour mu xëppoo ko.
Mais yooyu yëpp nag bon làmba ngi noonu rek, bisu daanu du bisu ndam.
Làmb ngi noonu. Du bésu ndam.
Waaw.
Am na solo ci noonu nag la ñuy jaaree Franc wow ñëw taxaw, ñu war a jàkkaarloo ñoom ñaar. Mais d'abord 19 heures pile la arbitre bi sifflé combat bi.
19 heures pile la arbitre bi sifflé combat bi. Waaw, sifflé combat bi.
Waaw, parce que passé nañ sax heure bi ñu doon wax.
Waaw, 19 heures pile la si. Non, loolu moom am problème.
Amuñu problème.
Gars yi waa ñi waa opposition bi ñoo doon ñàngal rek.
Di ñàng ñàng.
Mais juboo nañ, juboo nañ.
Ñu sifflé combat bi d'abord. Rési bu ñu mënee wan li nga xamante ni mooy combat bi, ñu décortiquer ko ndànk-ndànk, nga xool ba arbitre bi sifflé, Franc ak Eumeu Sène, ku ci nekk pied bi mu jiital.
Combat bi kay maa ngi koy gisaat nii. Waaw, combat bi arbitre bi sifflé Franc li mu war a def la def, dox ci kaw Eumeu Sène.
Waaw. Muy lan?
Eumeu Sène def li mu war a def, muy def repli mais boole ko riposte. Ndax Franc li muy dox ci kaw Eumeu Sène day jéem a xeex ak Eumeu Sène. Il faut Franc xeex ak Eumeu Sène pour sonal ko, pour bëreek moom. Te Eumeu Sène aussi moom leeroon na ko ni il faut mu xeex ak Franc pour moom aussi mën a génn ci combat am. Xoolal ëppante bi ñu doon wax bariwul sax.
Bariwul de.
Franc mi ngi fermer droite bi. Léegi Franc nii muy fermer droite bi ci lay dox nànk jëm ci kaw Eumeu. Saa yu fermer droite bi, gis nga Franc droite bi rek lay fermer.
Waaw.
Su fermer droite bi rek Eumeu recul lay mën a def.
Recul lay mën a def.
Du mën def déplacement latéral, du mën a def latéral, arrière lay mën a def.
Ama cof.
Léegi fii gis nga Franc commencé naa dox, day suul tànk nànk bi nànk, gis nga di dox. Bu Eumeu demee mu fermer droite bi, bu ñëwee ci gauche bi dérangé wu ko, day ñëwaat ne ko kaay ci digg géew bi rek.
Kaa ci digg géew bi. Yàqamtiwul daal.
Yaa xamtiwul ba tey Franc ngi am li mu bëgg. Saa li mu bëgg rek mooy di dox, te su doxee nii Eumeu day dem ci côté bële, te su demee Franc day fermer droite bi. Léegi su ko defee duñ mën a dem lu dul di bëre ji ci làng ga, ci coin ba lañ jëm, te fa la bëree ba am.
Ci coin ba lañ jëm. Fala ba am fala jeexee nañ dem.
Léegi nañ dem, arbitre baa ngi noonu sëgg di wax ak ñoom. Ñaari mbër yi di lewtoo, mbokk yi ngeen di gis balancement de bras, damante baaraam fii. Ñu ma bëgg ngeen bàyyi xel ci damante baaraam bi. Xoolal ñoom ñaar ñi ngi dem chaise Eumeu Sène, coach am su ma juumul kenn toogu ci, dafa vide.
Kenn toogu fa.
Ñoom ñaar ba tey Eumeu Sène sànni laaw bi baaxul, déjà waroon na ko natt.
Sànni. Muy xëccaat lapataak.
Waaw, ñu xëccaat lapataaki, mook Franc ñu xeex, mook Franc ñu xeex. Eumeu Sène sànni, Franc dóor.
Franc dóor.
Mooy ja damante baaraam bi li ma la ciy wax mooy à chaque fois bu ko Eumeu Sène di def, bu ko Franc jafee, Franc saa bu damante baaraamu Eumeu Sène, bu ko jàppee, bu ko bàyyee, dugal na ko ku. Xoolal, xoolal, xoolal loxo droite Franc, xoolal, xoolal loxo, gis nga dugg na ku, dugal na ku arrière, te bu ko defaatee da koy dolliwaat.
Waaw.
Mais fii Eumeu Sène moom leer na ko ni munul bëree Franc tànk xeexul ak moom, ndax fi mu ne nii. Mais xeex nga ak moom, def nga ko lu metti. Xoolal li waaj a ñëw a ngi waaj a ñëw.
Waaw, lii waaj ñëw, waaj ñëw ba tey.
Ba tey ñoom ñaar.
Franc reculé.
Franc reculé ñëw taxaw. Franc de waa Pikine la jàkkaar loolu di bëreek Eumeu Sène.
Man looloo ma yéem nit yi.
Xoolal, xoolal.
Ama seen dóor.
Eumeu Sène sànni. Ba tey coup bi demul.
Mais coup bi metti la Eumeu Sène dóor Franc.
Am na ñu gisul coup bi nag, il fallait.
Maa jàkkaarloog moom nii.
Voilà.
Maa jàkkaarloog nii coup bi. Maa ko gis nii. Coup bu doy waar, ñoom ñaar gis nga ñuy lewtoo ba léegi. Ba léegi.
Ba léegi amoo arrière.
Ama arrière, Franc buy bàyyi loxo bi di sànni.
Xoolal padd bi.
Padd bi, waaw.
Padd bi, est-ce que amoon na fa njëriñ?
Padd bi amoon na fa njëriñ kay. Coup bii moo toj Franc. Coup boobu moo toj Franc.
Coup boobu moo toj Franc.
Moo waaw, coup boobu moo toj Franc.
Moo tax Franc gën a
Moo tax Franc coup bi daf ko dal rek, Franc dem bëri jeeg Eumeu Sène. Léegi fii Eumeu Sène yow dóor nga Franc. Fii Eumeu Sène yow dóor nga Franc, touché nga ko. Yaa ngi ci wetu saako yi di bëre, génnal.
Coup bii moo tax Franc.
Dóor nga ko, xoolal mi ngi ni, coup baa ngi noonu.
Coup baa ngi noonu.
Xoolal coup bi dafa dal. Franc day bëri ji. Day bëri si.
Parce que
yow dóor nga ko coup bi. Génnal. Yaa ngi koy xool, yaa ngi tiim nii Franc di ko xool. Bal na la. La balee.
Mais est-ce que foofu Eumeu Sène xamoon.